Di wax day na ko xool bu baax a baax. Termine yéene kaa ne Macky Sall mi la day, waaw, vaar ba jàpp na ko day, waxu démbam yëpp dab na ko ci lu jëm nag ci wàllum gox goxaan yi nga xam ni kon nañ ne dañ koy dagaat ni la redécoupage territorial ba. Waaw, parce que nag gis nga ca 2012 Abdoulaye Wade moomee laata amoo daanu day, ah, dañ ne woon danañu daggaat nag gox goxaan yi lé, daal di defar ay commune ak ay commune d'arrondissement. Ay ilaha illallah. Boobee Macky Sall ma ngi ca opposition ba de, waaw, nekk candidat. Moom Macky Sall moomee moo doon yëkk Abdoulaye Wade mii lu mel ni xeme, parce que Macky Sall day, waaw, mi ngi doon wax ne gis ngeen dagg-daggaatu gox yi nga xam ni kon moom la ñu nar a defaat ni lé, waaw, mbirum tappale la ngir nguuru Abdoulaye Wade gi mën a gañe na gox yi bees ya. Dégg nga de, Macky Sall loolu la doon wax. Waaw, yemu ca, parce que njiital APR day, waaw, doon na wax ne gis nga dana indi nag am taxoo sabar gu tas ci wàllum fichier électoral bi ba ay électeurs yu bare bari duñu mën a wote laa la wax. Yéene kaa gi ne moom Macky Sall moomee doon attaqué Abdoulaye Wade day, waaw, moom la ñuy tuumaal tey ji ne boo bëgg a indi nag ay dagg-daggaa tamit ci gox yi lu mel ni Ndakaaru Njaay jël Jóob, Tëngéej ak Géejawaay. Ah waaw, waaye Macky Sall sax dafa am lu ko doy de. Ubbil évidence Sénégal yéene kaay Pape Samba Sène bi nañu gis nga élection locale yi lé, waaw, ak remaniement ministériel, soppi gouvernement bi. Gis nga Macky Sall daf ci am ay nit ñoo xam ne day ñoo ko teree sëq de, ñoo ko ngëp ci boli laa la wax. Waaw, parce que Macky Sall nag fi mu nekk nii, xam nga lan mooy problème am? Ñi nga xam ne kon daf leen a dàqoon te ñu nekk ay punkal, nañ leen leen di dugalaate. Waaw kay, ku mel ni Mimi Touré, Aline Badara Cissé, maître Omar Youm, Amadou Ba, Aly Ngouille Ndiaye, Matar Cissé, te punkal yooyee dañoo am ay gox de, ay base yu dëgër kat. Le Quotidien ne kaa ne ma ne la élection locale yi nag, ñan ñooy nekk ca liste ya? Parti socialiste day ak AFP, waaw, ñu ngi teg pression bu méttee méttee Macky Sall laa la wax, parce que Aminata Mbengue Ndiaye ak ñama àndal di waa PS fi mu nekk ni la maire bu Ndakaaru la ñu teg ba de, moom la ñuy piis de. Aha, waa AFP bu Moustapha Niasse tey nee nañ lu élu locaux yi gën a bëri mu gën a baax. Le tee mooy yéene kaay ne de waa PS kay nee nañu élection locale yi parce que ne wu ñoo bàyyee APR lépp de, duñ may APR dara ba dara booloo jeex laa la wax. Laas ne cay waa Benno bi lé, waa kër Macky Sall fu ne lay booyee de, fu ne lay suusee fi mu nekk ni lé booy daal almet mu naan jëppe de, tension baa ngi fépp nag laa la wax. Demal ca diwaanu Kaffrine gële, Abdoulaye Sow ak Abdoulaye Wilane. Demal ca Tambacounda gële, ñoom Sidiki Kaba ak ñoom Mamadou Kassé. Dama ne la Fatick yi nga xam ne Macky Sall fa la dëkk sax, gaañaa ngay reyante laa la wax. Demal ca bi ñoo nag Ziguinchor nag. Demal ca diwaanu Ndar, Mansour Faye ak Mary Teuw Niane candidat lañ. Demal ca diwaanu Podor gële, diggante Racine Sy ak Aïssata Tall Sall, waaw, law amoon day amaat de, dañuy xeexaat de. Demal ca diwaanu Kolda gële, Bibi Baldé ak ñoom Mame Boye Diao. Ah, waaye nag bukki ba matt Benno Bokk Yaakaar day moo matt opposition bi. Sud Quotidien gis nga opposition bi élection locale 23 janvier 2022 yi lé, waaw, est-ce que la Benno mënoon ca 2009 jamonoy opposition bi lé, est-ce que dana ko mën? En tout cas Benno ba day 2009 dañoo gagné woon gox yu bari sax yu mag, lu mel ni Ndar, Louga, Fatick, Diourbel, Thiès. 3 at lañ ca teg Abdoulaye Wade daanu. Yéene kaa gi ne waaye est-ce que nag opposition boobee la mu mënoon, opposition bi dana ko mën? Parce que opposition bi ñi nga xam ne ànd ñoo Macky Sall te ànd ak Ousmane Sonko mi lé, Ousmane Sonko ngi am kon ay jafe-jafe ak tribunal bi wàllum justice. Khalifa Sall, Karim Wade seen bopp la ñu dal, nu ñuy def ba jotaat seen ak ak yelleef, seen droit civil ak politique. Ca la ñu ne front de résistance baa ngi ni lé, jirim la xaw ma bàyyew, ñoom moom problème mu leader la ñu am. Idrissa Seck nga ne lé ma nga ca mburoog soow, dem na ca Gloria ba ñëf. L'Observateur ne waaye dama ne Khalifa Sall ak Barthélémy Dias mi, ah waaye coow juddu na, même bu dee sax ñenn ñi yaakaar nañ ne gis nga Barthélémy Dias pression lay teg ci kaw Khalifa Sall mi ngir Khalifa daal di koy tànn mu nekk candidat wu Dakar. Ñeneen tamit la ñu xalaat daal mooy Barthélémy Dias mi lé mi ngi yàq liggéey bi Khalifa Sall di liggéey de, parce que Khalifa Sall dajale opposition bi ñu boot ci ginnaaw Soham Wardini, maire Dakar. Eh waay Samba, yéene kaay groupe Futurs Médias gi ne waaye gis nga diggante Barthélémy Dias ak Soham Wardini, waaw, lamb boole na leen, danañ xeex de. Dama ne la duel la. Le témoin yéene kaay ne maire bu Ndakaaru Ndiaye jël joob day Barthélémy Dias, waaw, est-ce que tam nekkul ay dóor ngir Khalifa Sall marto naxaate? Bu dee ñenn ñu mel ni nag Bacary Domingo Mané, waaw, jàpp nañ ne gis nga coow li ne Khalifa Sall sax mën naa nekk ca ginnaaw, stratégie la. Et puis candidature Barthélémy Dias bi la, mais c'est normal parce que Khalifa Sall kat mënul nekk candidat parce que du électeur, loi bi da koo éliminé. Balaa bay di wéy mbuus, Barthélémy Dias gaaw taxaw. Bu ñu sukkandikoo ci professeur Moussa Diaw, comme que Khalifa Sall mënta bokk ci élection locale yi la te mënta bokk présidentielle, lu ko mooy dañ koo amnistier. Waaw, mais Barth tam bëggul a may ab rox ndollu ñeneen ñu yëkkati seen loxo. Professeur Moussa Diaw day ak Bacary Domingo Mané daal ñoo bokk gis-gis. Barthélémy Dias def na bilan, waaye c'est normal laa la wax, mu laaj mairie bu Ndakaaru Ndiaye jël joobale te Khalifa nag da koo war a jàppale. Tribune yéene kaay ne président Macky Sall ngay waaj a demati tournée économique day ci biir réew mi. Campagne déguisée la rek, day campagne électorale noonu moom daal élection yi jege si la Macky di bañ. 24 heures yéene kaay ne Macky Sall kay fi mu nekk nii ci yëngatu gu miti la ne de. Ousmane Sonko nag nee na du doon nagu seera su kenn. L'Observateur ne bi ñoo na day njabootu ñi nga xam ne ñoom ñoo loru ca émeute ya la ñuy dund miti na te xaalis ba nag boo sàgganee dana leen féewale. Critique yéene kaay ne en tout cas élection locale yooyee ca Ross Béthio day gars yi d'accord nañ Faly Seck jiite leen de. Enquête yéene kaay ne lii ñuy laam-laamee ne ab erreur la ci wàllum justice. Waaw, Mamadou Seydou Diallo day waaye te ñu ko bañ a sànq, dañ ne dañ koo jaawaleeg Akon, daal di koy téye weeru mars ba léegi ni leen ma nga ca kaso ba. Akon dëggantaan maa ngi ne jàpp nañ ko, waaye njabootam tam ñu nga yuuxu ne mbir mi scandale ca dal. Libération yéene kaay ne étudiante bi ñu rey day ca HLM Grand Yoff looli mole. Waaw, mais ki ko rey ci tabaski bii rek lañ ko baal. 2020 bi laal na kaso ñetti yoon laa la wax. Allahu akbar. Source aané jug leen taxaw day ca Rufisque. Waaw, bii mooy juróom benneelu fuur waa Sococim kon di ko fa def. Critique yéene kaa ne préparé leen day ngir di ko wooyee Alaaji Youssou Ndour, ah roi di mbalax ma day tàggoon na de, day dem Makka ren de. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ah, dama ne Youssou Ndour day préparé na aji Makka ren gi la, tàggoon na de, parce que nag moom jàpp na ne lii mu ne waxtu yu jot na ngir nag mu woon ko ginnaaw. Youssou Makka la jëm. Ndour Waly Mbergane ñaanal ñu de, surtout mbirum pétrole bi lé, Yàlla def ci jàmm rek, parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la Alaaji tëjal.
Wàllu yoon sax la ñuy desandi, El Hadj, nag procès Madiambal Diagne, Souleymane Teliko, mu mel ni it loolee dañu ko mujjee daxandi. Moom Madiambal Diagne, président bu Avenir Communication, ak Souleymane Teliko, moom mooy président bi Union des magistrats du Sénégal, dañu ko daxandi nag. Mu mel ni la sabab ñu dàqu ko moo di dañoo gis ne 11 ci ay avocat ñoom ñoo fa teewoon. 10 ya, président bu Union des magistrats du Sénégal Souleymane Teliko la ñu doon layool. Madiambal Diagne moom benn avocat képp moo ko doon layool. Loolee la ñu gis ne kon bu fekkee toog nañu fa di ko layoo de, yeneen dossiers yi kon dañu koy tegandi, te loolee dossiers yu am solo la, moo sabab ñu dàqandi ko. Ñu àddu jëmale ci tournée politique bu Macky Sall. Dina intéressé loolu nag ki nga xam ne mooy Siré Sy, ndax sànq ba léegi mu ngi koy laaj. Njiitu réew mi président Macky Sall dana door li nga xam ne mooy tournée économique bi 28 mai bi ñu dëgmal. Président Macky Sall dana dem ca centre réew mi, waaye it sa bët saalumu réew mi. Tournée économique boobee ñu bëri njortees nañu ni kon nag ay dossiers yu bari mënees nañu ko ci xaarandi, waaye it la mu fa jotoon def it moo gënoon tournée économique bi, lu ci mel ni kon conseil présidentiel bi mu def ci ak taxaw seetlu ba noppi doog a wàcc waat ci terrain bi. Ñu ànd seex Younoussa Baldé ma sekk waxtaan ak Papa Abdoulaye Seck.
Kaffrine, Tambacounda ak Kédougou, ci diiru 3 fan njiiti réew mi fas yéene na visité diwaan yu bari ci gox yooyu. Mu di ab tournée économique bu président Macky Sall fas yéene amal.
Maanaam lan mooy tournée bi? Mi ngi dépendre rek ci liy nekk ci biir, parce que mënuloo fa def wax tournée économique te doo fa wax politique, doo fa wax front social, doo wax nag maintenant aspect économique ak financier.
Ci gis-gis Papa Abdoulaye Seck, xam-xamam màcc ci wàllum koom, dina jafe lool ñu génne mbirum politique ci biile tournée.
Li muy doon daal mooy tournée boo xam ne danañ fa waxtaan, waajal fa surtout luñ bëgg a def ci wàllu ressources naturelles yi, waajal fa surtout luñ bëgg a def ci wàllu dal te zone yooyu ñu koy defee, nangul nit ñi, nangul leen luñ bëgg a avancer yi nga xam moom lañ bëgg a teg, nit ñi ànd ak ñoom, accompagner leen.
Ci gis-gis Papa Abdoulaye Seck, doxoon nemmeeku bi dafa waroon nekk ab occasion ngir njiiti réew mi def bilan soxla liggéey yu ñu fa def ginnaaw amal nañu ci diwaan yooyu conseil présidentiel.
Politique bu ne dañ ko war di évaluer, programme bu ne dañ ko war di évaluer. Bu boobaa ñu mën ci génn résultat yoo xam ne ni ah lii kat fii lañ ci toll, parce que lépp tam alal sénégalais rek lañ fa yóbbu.
Ci lu soxal relance ñeel économie yu Afrique yi, Pape Abdoulaye Seck di xam ne ni rek faw njiitu Afrique yi dooleel bu baax seeni secteur privé national.
Siré Sy, tournée économique bi politique moo ci rax am rek, dafay dem fekk jaaskan wi xool seen jàmbat.
Waaw, sëñ Mambay, dama la doon ñaan rek ak sëñ Mansour, tout en étant très sérieux dans la réponse, mais de ne pas prendre la vie au sérieux pour répondre loolu. Maanaam laaj bi ma il faut que dama koy tani soo ko bëggee kii. Léegi da ngay gis ni su ma sànnee petaaw yi nii rek, da ngay gis ni yoonu tournée économique bi, gis nga moo nekk nii.
Fan la?
Voilà, yoon bi gis nga mi ngi jaar côté Fatick, jaar côté Kaolack, génn côté Kédougou. Te pourtant dañ ni tournée économique, Sénégal trois poumons économiques la am. Gis nga mi ngi nii di feeñ ci petaaw bi.
Ci Ci petaaw.
Waaw, poumon économique bi ci kaw moo nekk au nord, ce qu'on appelle la région du fleuve. Beneen poumon économique bi mooy Casamance. Beneen poumon économique bi mooy zone des Niayes. Mais gis nga tournée bi dafa teggi zone yooyu yëpp dem ci beneen zone boo xam ni boobu à échelle niveau 2 la. Donc maanaam ci itinéraire bi mu jël nii, Xoolee tani yi, gis nga, dafay gis ni yoon bi maanaam dina neex, mais am na fii benn point. Am na ci ñi muy gane ji ñoo xam ni ñooñ dañoo xaw a mer. Ñi ngi nii léegi, xaaral ma tani ko xool ñoom. Voilà, ma xool ñoom lan moo leen merloo quoi. Su ma nee cacas nii pettaaw yi, da ngay gis ni, gis nga ñii mi ngi ñëw di gane si ay nit ñoo xam ni dañ ko xaw a meral, mooy Médina Gounass.
Ah,
waaw, dañ ko xaw a meral parce que ñii li ñu ko xaw a meralee mooy dañoo jàpp ni ñoom daal waa ji daf leen xaw a dumóoyi, ndaxte boo ko xoolee nii, ñii gis nga gis nga pétaaw yi, loolu la wane nii.
Loolu la pétaaw yi
Gis nga nii, gis nga ñii dañoo jàpp ni 2011 bay waa ji bëgg réew mi daa ñëwoon ci ñoom def ak ñoom daaka, ñu ñaanal ko, waajal ko, préparer ko ba waaj a demee. Voilà, ba waaj a demee ba am la muy am ba pare, daanaka dafa xaw a dumóoy, daal di dem, daal di far côté bële. Moo tax ñii xaw nañoo mer ci loolu. Mais daanaka ñii yoon bi ñu tëral nii ak ñee yoon bi ñu tëral nii, daanaka ñoom ñëpp ñoo bokk ci benn yoon fa muy jëmee. Mais daal kontaanuñu. Mais daal boo ko xoolee ba ci baax tan yi bu bëri daal, maanaam tournée bi daal maanaam dina neex daal, yoon bi daal dina daal maanaam.
neex Amul sarax bu mu war a génne.
Waaw. Waaw, war na génne nag sarax soow mu ñuul ak nag bu weex. Waaw, soo mu génne ko ci sarax bi, sinon kii bi quoi.
Siré mi ngi rey waa Sen TV l'officiel. Alors El Hadj, laata ñuy commenté, dañuy ànd ak Bacary Domingo Mané. Nee na nag li nga xam ne moom mooy tournée économique bi, moom analyste politique bi dafa gis ne président Macky Sall deful lu dul natt boppam, xool askan wi fu ñu toll ci moom. Ñu teewlu ko.
Gis nañ ne la plupart du temps ce sont des paysans du dimanche moom lay rencontré, musul am bilan. Pour man, lu wër te wër mooy lu ko lal mooy politique. Président de la République buy def tournée mel nii, am na lu muy séntu. Mun nañ jot ne élection locale yi dafa bëgg a connecté woon vraiment avec sa population, surtout avec, disons, son électorat. Lu ñu nemmee ko mooy à l'occasion de ces tournées, fu ñuy def accent bi surtout en matière de communication politique mooy foule bi ñuy montré pour wane ne que président bi il est toujours populaire, même su fekkee moom xam na ni ça peut être vraiment un électorat boo xam ne dañ ko transporter l'un dans l'autre. Lu ñu jublu si opération boobu, c'est vraiment la bataille de l'opinion, et la bataille de l'opinion passe par la bataille médiatique.
El Hadj, mu mel ni kon président Macky Sall day natt dooleem ci wàllu popularité, am lu mu ci doon.
Waaw, en tout cas mu ngi dimbali ay àndandoom de, parce que foog na ni xëy na fi muy jaar mun na ko nooyal tuuti pour mu yomb ci ñi koy représenté ci gox-goxaat yi, ci localité yi, ci élection yi ñu dëgmal. Mën nañu foog loolu. Tukki économique la, mun nañu ko njort, mais saf na loolu politique. Yéen diiwaan la gën a ciblé pour dem fa. Doon nañu gën a dal suñu xel, ñu koy wooyu tukki économique ci bu fekkante woon ni at yi koy jiitu woon ci ndajem conseil des ministres yi, li ñu fi digge woon ci wàllu réalisation def nañu ko. Mais tey ban ci dëkk yooyu moo yëg ni am na ak yokkute ci wàllu infrastructure, ci wàllu santé, ci wàllu sport, ci wàllu éducation, mu nekk ay réalisation bu gouvernement bi ñu mën koo joxañ sax ni lii ci wàllu économique la tegee? Mais boo seetee appellation économique bi, c'est-à-dire que lépp doon discours boo xam ne wàllu politique la. Tey président dina dem foo xamante ni bii gerte ñor na fa, ay nit jënd ko di ko jëlee foofu di ko yóbbu Touba, ay douanier dogal leen ci yoon wala ay policier ni leen amoo leen sañ-sañ boobu. Gerte ñor na fa, amuñu ku ñu ko jaay. Gerte ñor na fa, état jàppale la ay étranger ñu fay concurrencer nationaux yi. Njiit réew mi dina dem foo xamante ni bi tey gerte ñor na fa, ñu xolli ba noppi am seen buuse, amuñu ay machines yu ñu ko segale génn ci ay diw. Dina fekk ñoo xam ni daanañu bay coton wëteen. Dina fekk ñoo xam ni mun nañu fa def ay unité de production yuy jël gerte gi, xottu gerte yi ak wëteen bi di def koraay bi nga xam ni tey boo xoolee chiffre d'affaires camion yuy jógee Burkina Faso di traverser Mali di ñëw Sénégal, li ñuy jaay ci koraay bi ñuy alimenter suñu ay jur fii ci Sénégal, kenn xamul mu tal. Et on est mieux placé pour mën a am ay unité de production yuy defar alimentation yu gën yooyu. Et fii Sénégal, li ñu gën a valoriser surtout ci aliment de bétail mooy industrie yi nga xam ne ñi ëpp ci ñu ko moom ay étranger lañu. Bon, bëgguma sax di stigmatiser quoi, mais faaw ñu xam faveur bi ñuy defal ñi fi dëkkul, bu ñu ko defalee ñi fi dëkk, ñu def lu gën li ñu fi dëkkul di def te gën a yomb ci ñi fi dëkk, ngir dundi gën a jàppandi. Dinañ bàyyi xel ci yooyu bu ñuy tukkeeti ngir taxawal ay unité de production. Bu ñu ko deful, économie bi woote doo nga lay nekk, mais Sénégal yi duñ ko yëkk.
Duñ ko yëkk. Loolu leer na. Ñu àddu jëmale ci wàllu politique nag bi la yoon, ndax jëm ci kujje politique gi nga xam ne seen namm teef wala xemmem teef li moo duñu booloo taxawal ab coalition bu mat sëkk dëgmal jongante gox goxaan yi. Waaye bu ñu fàttalikoo 2017, ñoom nag la leen tere woon booloo moo di ku si nekk moo bëggoon jiite, xëccoo bi bari woon na lool. Looloo sabab sax ñu perte woon majorité bi sa Assemblée nationale. Ñu dikkaat ceex nang ko Bakayoko.
Kujje gi mi ngi na si pexe ngir jàkkaarloog nguur gi. Loolu moo waral ba Khalifa Sall, Ousmane Sonko, Mamadou Diop Decroix, Pape Diop, Aïda Mbodj ak ñeneen tase àllarba bi weesu ngir boole doole kujje gi bootu ci Front de résistance nationale ci coalition bu mag ngir dem ci élection gox-goxaat yi. Waaye mbir mi du yomb. Naka la ñu fas yéene doxalee bu ñu xamee ne élection locale yi jotaay la ngir parti politique yi natt seen bopp? Li leer ba leer mooy ne kujje gi am na sas, ndax ay leader yu fas yéene ànd taxawal coalition bu mag ñeel kujje gi du fi guléet. Ñoo ngi fàttaliku atum 2017, laata élection ñeel député yi, ci lañu fi taxawaloon Manko Wattu Sénégal ngir kujje gi ëpp doole ci Assemblée nationale. Ci ndorteel bi lépp tegu woon ci yoon, waaye lu élection yi doon gën a jege si, féewaloo bi tàmbalee feeñ. Ci mujjanteel gi, xiiroo ak xëccoo ci kan mooy jiite fii ak fee moo tasoon Manko Wattu Sénégal. Nguur gi mujj leen a duma sànni karawaas. Kon nag scénario bu ni mel, kujje gi bootu ci Front de résistance nationale war na cee bàyyi xel.
Dañuy àddu jëmale ci l'accident yi bari ñu nemmeeku ci tali bi. 3000 si ay bakkan ñoo ca rot diggante 2016 jàpp 2020. Mel ni la ko waral, ñenn ñu boo jëlee téeméer, 90 yi du lenn lu doy di doomu aadama. Loolee nag moom mujjantaloo ci waxtaan wa nga xam ne ministère bi ñu dénk wàllu dem beex dikk beex infrastructure moom moo ko xamle, ànd seex waa Laser International. La ñuy waajal nag mais na moo di benn campagne nationale, ñu ngi ko tuddee 5 semaines de sécurité routière. Ajaratu Aïcha Ñing, Madani Marega.
Accident yi ci tali bi nekk na lu jéggi dayoo.
Lu doy waar la, lu doy waar. C'est soo xamee ne comportement bi, suñu jëfin moo indi loolu. Dañu war a soppi suñu jëfin, xam ne ku nekk dafa responsable ci sa morom, pour réfléchir at suñu comportement, soppi jëfin ci tali bi, soppi jëfin yi suñuy dawal.
En moyenne, c'est 600, 500, 600 morts par an.
Taxawal permis à point yi mi ngi ci yoon.
Am nañu masse critique bi tey bu ñu permettre tey ñu appliquer le permis à point. Jumtuwaay yu mu war àndal nag yëpp jënd nañ ko, ñu jébbal ko police ak gendarmerie. Mooy jumtuwaay contrôle bi, mooy tablette yi nga xam ne moom la ñuy contrôler, ci la ñuy wàññee point yi. Li si des moo doon réglementation bi ñu soppi ko.
Bokk na ci moyen de transport yu mucc ayib te méngoog jamono.
Le TER avec le BRT pour effectivement lutter contre non seulement l'insécurité routière, mais lutter contre, en tout cas améliorer fortement la mobilité urbaine.
Tey réglementation, contrôle ak tegi daan war a doon lu leen yitteel ngir accident yi mën a wàññeeku ci tali bi.
Laata ñu koy waxtaanee, ndax xam ngeen ne kon nguur gi teg na ay pexe wala sax mu ngay nas ay pexe ngir nag wàññi l'accident yi tali bi. Pexe yooyu bokk na ci oto yi nga xam ne dañoo def l'accident sa biti réew, ñu bañ leen fi andeeti ba noppi te ñu daal di limité li nga xam ne moom mooy âge exploration woto yi, maanaam nañu leen di jëfandikoo, ñu xool na nanu koy wàññee. Loolee ko xamle moo di Ousmane Ly, chef bu division sécurité routière bu direction transport routier. Ay kàddoom ak Alioune Badara Sonko.
Sénégal aussi dafa engagé wu ci décennie mondiale de la sécurité routière depuis 2010 ba 2020. Décennie boobu jeex na et 2021 ba 2030, objectif bi mooy réduire les accidents de 50 %. Et loolu noonu Sénégal nekku ci ginnaaw. D'abord ci réseau routier bi, autoroutier bi, def na ci ay jéego yu am solo. On est à 221 kilomètres de réseau autoroutier. Beneen côté bi mooy à travers l'arsenal juridique et législatif qu'on va adapter. Donc on a une nouvelle loi d'orientation déjà qui est sortie et ci biir loi bi dafa am ay dispositifs yu bëri yoo xamante ni dañ ko si tënk, comme par exemple ñu interdire importer véhicules yoo xamante ne dañoo accidenté, wala ñu limiter au moins à exploitation, parce que am na instant yi oto yoo xamante ne ñooñu mag ñu ngi circuler. Donc dañuy def dispositif boo xamante ne day limiter âge exploitation bi et puis dañuy réglementer transport bi.
Ay El Hadj, mu ngoog, oto yi màgget yi ñu bañ leen fee andeeti, maanaam oto yi def accident ba noppi it oto yi ni ñu leen di jëfandikoo ñu xoolaat at yi. Loolee war na mën a wàññi l'accident bi sukkandikoo sa ñoom.
Est-ce que kilifa gi doon wax moom ci wàllu technique moom mun na wax noonu, mais est-ce que diisoo na ak gouvernement bi dëggantaan?
Da waxtaan
ci accident yi jógee bitim réew di ñëw fii nii, ñaata la ñuy dugal ci keesu état bi? Ban oto bu accident ba kenn mëntu ko pratiquer du ñëw Sénégal. Oto bu am lu ëpp 8 at du ñëw Sénégal. Mais oto boo xam ni accidenté na ci ginnaaw, xott wi dara yàqu, nu ñu mën a teew mu ñëw Sénégal. Sénégal yi dañoo dawal oto, mënuñu jënd oto bu 30 millions, 50 millions. Loolu du mooy sabab accident yi. Non, gisoo fenn fu accidenté am ñu dem ni oto bi accidenté dafa accidenté woon Canada wala dafa accidenté woon États-Unis. Amul. Mosoo gis benn yoon accident ñu ni oto bi li tax mu accidenté dafa accidenté woon France wala Italie. Loolu amul. Xam nga la moo am? Ay tali yu xat.
Ak ay comportement yoo xamante ni bii bu ñu koy commencé di ko jubbanti, dañu koy commencé ci kaw. Sérieux, honnête, lu nekk dem ci fa mu war a dem. Ñu bañ a tuut tali boo xam ni tali baadoo la lay doon ak tali VIP. Te loolu dafay feeñ ci discours yi. Pour ñu xam nga bu ñu demee ba Mame Mbaye am na lu mu fayee péage. Aw ci péage bi, man awma lu ma fayee péage, mais maam VIP la, man baadoo la laa. Maam aw ci péage bi, ma aw Tëngéej, ñu war a demandoo ñun ñaar. Moom ñuy dem Thiès, mën na maa jëkk. Su ma bañee mu jëkk ma nag, ma daw vitesse boo xam ne xëy na jaaduwul. Suñu tali yi, xataay bi mu xat, daanaka Sénégal dong nga koy gis bu fekkee awoo ci li ñuy wax tali VIP muy péage bi. Yooyu yëpp ñoom la. Gis nga permis yi ñuy wax naan ni ñu ko doon joxee jaaduwul. Non, loolu amatu fi, bu ko kenn waxati. Maam, léegi bala ngay am permis, dinañ jël sa groupe sanguin. Dafa gën a compliqué léegi permis. Kon léegi kenn mënatu la am permis te fekk ja defoo passé woo permis ci na mu jaadoo, xanaa mu am complice, te bu boobaa waa gouvernement bi la. Ñetteel bi ci des, coono bi nekk ci mutation oto ak li ñu ci laxas. Oto yi ñuy wax tey naan bu ñu accidenté bu ñu fi ñëw. Demal impôt nga laaj ñaata oto la ñuy muté par jour, te minimum ci mutation bi du yées 250 000 wala 300 000. Moom miy wax dafa xam la, waaye état bi du bàyyi loolu de. État bi du bàyyi loolu de. Nañ xool accident yi faneen ci wàllu tali yi, ci wàllu comportement yi. Tey boo xoolee camion yi dis gën a sabab ay accident. Pont bascule yi nga xam ni moom la ñu teg ci entrée Dakar, Mbour, Thiès, faneen foo jógee ci dëkk bi am na pont bascule. Ñaata la ñuy fayeeku nit ñi ci pont bascule yooyu nga xam ni camion bi bu musaan am ñaari voyage, xaalisam génn. Léegi il est obligé mu am quatre voyages ndax ronqat gi ñu koy ronqat ci pont bascule yi. Te boo génnee Mbour dem Caajaay, fi pont bascule bi nekk, foofu la tali ba gën a bonee. Ma foog ni pont bascule li ñu fay dajale ci xaalis pour gën a mën a sàmm suñu tali ak yooyu. Dañu xool fi cause bi nekk, waaye du oto yi jóge bitim réew. Oto yooyu jóge bi ay milliards la, ay milliards et des milliards. Defe naa waa ji miinul côté boobu de.
Na gëstu ji ñu àddu jëmale ci redécoupage administratif territorial bu Daaru Cubb. Ñoom nag dañu bëgg ñu taf leen ca Sangalkam. Collectif pour la défense des intérêts de Daaru Cubb sa commune bu Bambilor la ñu rek bëgg daal di dañu wax ne kon dañu seen ñoom Sangalkam la ñu gën a jige. Kon nag ngan la waaye nañu leen taf sa Sangalkam. Ki nga xam ne mooy ministre Omar Gueye daal di leen di jiite si ak janoo taskatu xibaar yi. Ñoom nag loolee la ñu bëgg te fësal nañu ko fa. Su ko defee nag seen gox yooyee gën a mën a suqaliku. Ama Diop du ñàkk dinañ ko teewlu si sunu yeneen jotaayu xibaar. Waaye niñ leen ko waxee ci ndorteel yi, amuñu ndox, amuñu courant. Looloo sabab askan wa yeewoo sa Kuluk ni kon muñ nañu ba seen muñukaay yegg si dëkk dëpp gi, ñu wàcc si tali bi takk seeni morso yu xonq. Mu di ñay yeewoo sa Njagañaaw, Xombol, Njaayeen, Sirax, Fesel, Mbadaan, Kuluk. Nee nañu nag dañu leen fàtte, am dañoo bokk ci réew mi. Mbay ñaa ñu teewlu ko.
Waa Kuluk sonn nañu, waa Kuluk damm nañ, dee nañ, tàyyi nañu. Kuluk amul ndox, amul courant, amul yoon bu baax, amul bërëb bu fajukaay bu baax, amuñu école yu baax. École yaa ngi ñuy jàkkaarloo muré wuñ ko, amul douche, classe yi doyul. Jigéen ñi dañuy root, yor ay sareet di root, dem ci teen yi di jukki ak siyaan yi. Kuluk nelawuñu guddi, nelawuñu bëccëg. Guddi amuñu courant, loo yeew ñu yeewi ko. Boo bëggee dem son fii nii, waa dëkk bépp ñoo dajaloo, ñuy interpellé suñ autorité administrative yi, di leen xamal ne leen Kuluk dañ koo fàtte ci lépp. Élection yaa ngi di ñëw, dañuy téye suñu ay carte, bu ñu gisul benn changement.
Ayca, ñaareelu pàcc bi la jotaay xibaar tàggat yaram lay doon. Pape Manta mu daal di teew mën kan asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, Mame Ndiaye.
Borom Jam City ma boole ci Dugar.
Waaw.
Gox bi benn la de.
Boobu de moom bëgg naa ci moom.
Ayca, championnat d'Afrique bu judo fii ci Dakar 2021, journée noire la ñu wax ci combattant sénégalais yi.
Waaw, démb nag daanaka juróom-benn combattant sénégalais yi nga xam ne nag ñoom tàmbali nañ lu jëm ci wàllum 42e championnat d'Afrique yi ñu amal waxtu wi foofu ca Dakar Arena. Kenn si ñoom nag amul ab médaille, mu nekk nag lu jaaxal ñu bëri. Ñu ànd ci ak Sadio Abibou Ka, niki noonu Mohamed Diaw, ñu teewoon boobu la ubbiteeg championnat d'Afrique.
Alxamis bi ci juróom benn judoka yi doon jongante, du kenn ku ci am médaille. Ñoom ñëpp a lajj, dañ leen a éliminé ci premier tour. Mu di situation boo xamante ne mën nañ koo comprendre bu ñu sukkandikoo ci seen wàccaay bi ni mu demee.
Compétition yi passé yëpp, muy at yi passé yëpp, première journée bi du xaw a neex trop trop si ñun. Nii la demee, yàgg na demee nii. Tey peut-être ren xaaroon nañu plus parce que suñu dëkk lañ nekk, mais nañu xaar suba ak gannaaw suba compétition bi.
Compétition dafay ko commencé, day door a commencé, donc mun ñu wax que am nañu médaille ou pas, dañuy xaar suba wala gannaaw suba.
Problème boobee nag, ngir mu dañ, faw rek ñu daal di créer benn centre d'entraînement bu haut niveau bi nga xamante ne dina mën di former ay athlètes yu ci mel ne Mbagnick Ndiaye.
Bu ñu amul seen Sénégal fii centre d'entraînement de haut niveau fu ñuy préparer haut niveau, suñu compétition haut niveau day métti rek. Boo leen observé bu baax, toute compétition confondue, à part Mbagnick Ndiaye, ça fait des années de golf de kenn dëggu médaille d'or. Donc du problème judo, problème sport Sénégal la. Te problème bi yëpp mooy il faut ñu am centre d'entraînement foo xam ne foofu la ñuy préparer au niveau.
Judoka Sénégal yi nag, seen entrée baaxul, waaye nag jeexagul, ndaxte ci ajuma ji juróom-ñaar dinañ yéeg ngir mën a am ay médailles laata Mbagnick Ndiaye ak Monica Sagna di ci sóobu samedi bi ñu dëkkmal alxamis bi.
Sadio Abibouka, juróom-ñaari athlètes yooyu sax tey ñu fas yéene nag yéeg ci nag tatami yi. Bokk na ci góor jigéen ñi, kii di Kadessa Tunkara moins de 63 kilos, Fatou Kiné Badji moins de 70 kilos ak Khadija Sonko moins de 70 kilos. Ci góor ñi nag dinañ ci am kii di Maodo Malick Ndiaye ak Gorgui Sarr moins de 73 kilos, Abo Landinga Diatta moins de 81 kilos, ni ki noonu tamit Saliou Ndiaye moins de 81 kilos. Kon ñu jàpp ne ni ki ëllëg nag double champion d'Afrique bi di Mbagnick Ndiaye plus de 100 kilos, moom ak kii di Monica Sagna plus de 78 kilos, ñoom nag si lañu tàmbali lu jëm seen wàllum compétition. Kon ñu am yaakaar ne ñoom ñooñu sax war nañ nag mën a indil médaille réew mi di Sénégal ak ñi ki tey juróom-ñaar yi nga xam ne tey dinañ tàmbali seen compétition.
Jongante réewu Afrique yi ci wàllu footballu tefes, sunu gaynde dafa mel ni de ñooy sunuy commando de.
Waaw, ñoom nag fu mu toll nii nag pare nañ ngir nag conserver titre continental bi fii ci réew mi ñu fas yéene ko amal foofu ci Saly Portudal ni ki ci dimanche gi. Kon ñu teewlu ci kii di seen gardien de but nekk ci ancien yi di Alseyni Ndiaye, ñu teewlu ko ay kàddoom.
Comme ni ñu koy waxee, Ouganda bi ñuy dajal ma suñu dajeek ñoom. Donc ñoom boo xoolee sax ñoom ñoo waroon organiser Coupe d'Afrique bi. Donc après ñu bàyyi ko, ñun ñu jël ko. Donc kii waajoon pour organiser Coupe d'Afrique, donc kooku pare na pour ñëw jouer les grands rôles. Ki nga xamante ne nii mooy Tanzanie, donc daje woon nañ ci Coupe d'Afrique bi mujjee, ñu gagné woon leen. Donc ñoom ren dañuy ñëw pour ne Sénégal du leen gagné. Du yomb. Maa ngi dégg nag seen journaliste yi naan poule bi dafa yomb, affaire yooyu. Donc dara yombul, parce que comme ni ñu koy waxee, match moom mënoo ko gagné tant que joué loo ko. Donc dinañ concentré wu comme ni ñu koy waxee du début à la fin, incha Allah. Di ñaan Yàlla que samedi 29, incha Allah, ñu mën a féete ndam li ñun ak Sénégalais yëpp.
Alseyni Ndiaye moom lañ doon teewlu noonu, moo nekk nag portier de but bu nag gardien but soccer. Di fàttali nag ni Sénégal jël na ko juróomi yoon. Kon ñu jàpp ne sax moom mi la nag mbébétam mooy mu conserver titre continental bi fii ci réew mi. Sénégal nag ànd ci poule A bi ak ñi di waa Tanzanie, ni ko noonu Ouganda. RD Congo moom dañoo nag mujjee désister ci biir compétition. Maroc, Égypte, ni ko noonu Îles Seychelles ak Mozambique ñoom ñoo nekk ci poule B bi. Di fàttali nag ni compétition bi dañu ko tàmbali ni ko ci dimanche gi foofu ci Saly Portudal ca Mbour.
Coupe de la Ligue ci wàllu football, mu mel ni kon US Gorée am nañu seen ticket.
Waaw, US Gorée nag jot na qualifié démb ci quart de finale yi gannaaw ba mu daanee ñii di waa Dakar Sacré-Cœur 1 bal ci dara foofu ci stade municipal bu Mbao la woon ca prolongation ya. Kon ñu jàpp ne US Gorée moom nag fekk ji na ca quart de finale yi équipe mel ni Sonacos, Jamono bu Fatick, ni ki noonu US Ouakam, Teungueth FC, Linguère bu Saint-Louis ak Génération Foot. Huitième de finale nag bu des war a dox ci diggante Stade de Mbour ak Jaraaf bu Ndakaaru, dañ ko dàq ba jëmmi jamono. Li ko waral nag mooy Jaraaf dafa war a football quart de finale retour ci coupe bu CAF niki ci dimanche gi ci digganteem ak Coton Sport bu Garoua.
Dañuy njaabal noonu la, ah El Hadj, njaabal bu dee fas. Ah, dañuy njaabal wutali sa hippodrome bu Thiès, benn dëkk ñaari gaar, ndax xam ngeen ne kon 30 fan ci weeru mai c'est la ñuy amal deuxième édition bu Grand Prix de la Renaissance africaine.
Waaw, Grand Prix de la Renaissance bi nag moo nekk fukkeelu édition. Kon ñu fas yéene ko amal ni ki 30 fan ci weeru mai foofu ca Thiès. Événement bi nag kon ñu teew, ñu jàpp ne ay nag fas yu jógee si sous région bi ñoom nag dinañ teew, lépp rek ngir gën a nag rataxal diggante ñu nekk sous région bi ak réewum Sénégal. Ñu ànd ci ak président Lamine Gueye.
Fukkeelu édition Grand Prix de la Renaissance africaine bi dañu ko ubbil suñuy dëkkandoo yu jóge ci sous-région bi.
Ren comme dañuy fêter suñuy 10 ans, dañu si def benn innovation majeure. Les pays de la sous-région, notamment le Mali, le Niger et le Burkina. Pour une première, dañuy ñëw compétir Sénégal.
Participation waa bitim réew ci course bi jur na ay dépenses yu baree bari. Loolu nag yokk bu baax a baax budget 2021 bi.
Budget ren bi moom musul am. Booy seet sa budget course promoteur musul toll nii. Bon, comme ñun nag tàmm nañ ko ndax classique bi ñuy def nii Mën naa wax ne monde turfiste, chaque année Grand Prix de la Renaissance la ñuy xaar, ndax à part journée du cheval, amul benn course bu toll ni Grand Prix de la Renaissance. Comme dañuy fêter suñu 10e anniversaire te ñu boole ci Grand Prix de l'intégration bi, on a dû casquer fort.
Gannaaw course bi, 10e anniversaire bi tamit fête la. Looloo tax promoteur yi organiser gala ak Wally Ballago Seck pour mën a sargal famille hippique bi yëpp.
Il y aura les ambassadeurs des pays qui vont venir compétir, des autorités du pays, et il y aura le monde turfiste. Il y aura quand même la soirée de gala avec Wally Ballago Seck.
Grand Prix Renaissance africaine, fukkeelu atam bi da ko jébbal wàllu intégration, mu war a doon dimanche 30 fan ci weeru mai bi ca Thiès.
Jaajëf président Lamine Gueye. Xam naa ne El Hadj moom sànq mu ngi koy expliqué sax, yàgg naa jaabal moom.
Jaabal ak trotté moom yàgg naa ko. Mais course hippique bii nii, kenn gënu leen a souffrir. Est-ce que yëg ngeen ni njiitu réew mi dafa signé woon benn décret, wala en tout cas kayit wuy jàppandalal LONASE di leen sponsoriser ak yeneen sociétés nationaux yi sax?
Effectivement.
2 %.
2 %.
Est-ce que ñoom ñu ngi koy gis wala gisuñu ko? Course hippique dafa am lu muy jot ci LONASE.
2 % de.
Pour dimbali ko ci dooleel course bi, est-ce que ñu ngi koy jot wala déet?
Moo jaaxal ñëpp.
Moo tax vraiment mooy loolu quoi. Dañ lay wax lii def ko fii muy farata pour développer lii. Ah, doo ko taxawee.
De boo demee tënk Tanor hippodrome Anta Mbaxar moom kenn xamatul lu muy nuur.
Ràpp na.
Te Xam nga ne daaw
yàqu na.
Société yi nekk
Gas nañ ko, kenn xamul lu ñu fa def.
Duñu
Dañu doon récupérer, il a fallu que ñu nekk, waaw, ñu nekk ci hippique bi, course hippique bi, taxawal ci ab ay ñaxtu ba ñu xaw koo bàyyi, mais daanaka am na partie bu bëri boo xam ne sax.
Jël nañ ko, Tanor Anta Mbaxar bu Tëngéej.
Na
Bon, loolu kay est-ce que mënati nañ fa dawal?
Kooku patrimoine la.
Ah tamit.
Ak parce que ni mel ci réew mi.
Ah aca dig daje kon.
Midi lay doon.
Midi ak Simon Pierre Faye.
Incha Allah.
13h.
El Hadj Mouhamadou Mansour Diop.
Le député du peuple.
Jaajëf.
Jaajëf El Hadj.
Ñu ngi bàyyi xel bu baax waa Dougar. Seen suuf la ñuy demandé toujours ci liberté waa Dougar.
Wallaay non, bi moom dañ ko ci accompagner.
Waaw, ñu jàppale bu baax waa Dougar.
Ci xeex bi.
Parce que dama bëgg gouvernement bi xoolaat kayit bi nga xam.